La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Amaat nañu mbégte fas yéene àndaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen tabaski bu jot, incha allahu taala. Xam ngeen ne nit ki daaw lañ ko àndoon ak yéen, teew fii ci kanamu Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou Fall Mbawor, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey yii suñu borom dafa laaj ñu tawfeex jooju. Serigne bi mel ne liggéey bi gis nañu liggéey bi ni mu demee. Tubaarkàlla xar yi macha allah, ñu jël ko ngir nag liñ ci jublu mooy bokki taalib yi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg wala ñu di ñu gis, buñ gisee liggéey bii dana leen soññ baax a baax, dana sawarloo ki jëfoon waaye dana soññ ki jëfuloon itam. Te liggéey bu ñuy jébbal Cheikh Ibra mu di ko yët Serigne Touba, ku yebu sa tabal sa saw ñaq, ndax liggéey bi loo ca def sànkuwut. Waaye sëriñ bi ginnaaw bi taalib yi jëfee jëf ji nag te nga ànd koog ñoom, kaddu yi nga xam ne fas nañ ko ne barkeelwaat ci yow, yan kaddu lay doon? Rawat na nag cëslaayul xari tabaski yi ñuy dajale ci kër Cheikh Ibra di ko yóbbul Serigne Touba, lan nga ñu ci mën a indil ci ay leeral?
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Bismillahi rahmaani rahiim. Saddi lisaani nawwir janaani safil amaani wasil baraay saxata dayra li xutta mayra fal takfi jawar min yaray anqis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xalil saraay xinni hitaaba xul lil kitaaba wa qul mataaba yaa siraay yaa xayra rabbi xayra murabbi taayibta xalbi baada tijaay salli wa sallim ala mutammim qul yasin bilan taay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seeni taxawaay ak seen pëstéef ak seen bëgg lu ñutu lu baax ak seet lislaam ak di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci seeni jëfandikukaay. Loolu nag noonu leen ci sant. Istiqaama kon fekk na sëñ bi def ab istiqaama xinil malaama ab kiram bisimilah. Kon nag nañ jàpp ci loolu yi. Loolu tabaski nag li ko waral moom dama leen ne mi nga tàmbalee ci day wane taalibe bu gëm ndigalal sëriñam ak doom ju nangu ndigalal baayam ak soxna su gëm ndigalal borom këram. Ndax ci Ismaayila la ak Ibrahima la ak Ismaayila ak Haajara. Maam sunu Ibrahima ba mu nekkee ak sunu borom ba mu tudd Xalilullaay, Iblis da koo xamal daa ba Ismaayila lay judd da koo xamal ne sa xarit ba de sa néeg ba keneen sanc ne ci xam nga xol la ñuy kii ilaa man taala bi xalbin salim. Waaw. Léegi nag sëñ suñu borom ne ko foo defee ne fa la kooka dëkk, mu ne ko Ibrahima ca xolam ba doomam jaa ko, mu ne ko maa ko gënal doomam ja, mu ne ko doomam jaa la ko gënal, mu ne ko danaa la ko ma danaa la masa dangaa masa am bis ma woon la ko. Ba Ibrahima géntee suñu borom ne ko na rey doomam ji, mu tëddaat géntaat ko, daa woo Ismaïla wax ko ko, mu ne ko ifal maa tu'maru satajiduni insha Allah mina saabiriina, defal li la Yàlla sant da nga ma fekk ma bokk ca way muñe. Mu wax ko ndeyam, ndeyam ne ko defal. Ibrahima bëgg koo def, Iblis ñëwaat bëgg a yàq loolee ndax la mu ko ne woon maa ko gënal doomam ji. Iblis ñëw ne Ibrahima, Yàlla mi nga naan mi naan Xalilullaay bu doon sa xarit doo rey la sa doom ji, amul soxna yorul doom bëgg laa rey sa doom ji, moo ko ci dugal. Ibrahima dóor ko juróom-ñaari doj, mu dem na Aajara, Ibrahima yor na la yor keneen, sa doom ji dem ba ko gis bëgg mu bëgg la koo reyloo, te boo ko rey yow saatlu nga defoon nga ne doo am doom, dalaa bëgg a lor. Kookaat dóor ko juróom-ñaari doj, mu ñëw ne Ismaïla sa baay ak sa ndey ji dund nañ seen jamono ba mu jeex, dem nañ ba màggat, yow nga toll ci ko la gis bëgg la ñu bëgg laa rendi ci gént képp. Kookaat dóor ko juróom-ñaari doj. Mooy ñi aji Màkka, jamratul ula ak jamratul wusta ak jamratul aqaba, mooy ya ñuy dóor fa ku ci fu ci ne da nga fa dóor juróom-ñaar doj, ñi xam ne dañ naan ci boppu Iblis lay dal. Waaw, léegi nag ba mu ko tàmbalee bëgg a def, Ismaïla da ko ne takkal bët yi ba bu ma la xool na paaka bi ñoom ma bañ a seel, takkal tànk yi.
Mbumeet na nga ko summi, ndax bu ca deret ji taqee, bu ko ndeyam gisatee, xelam day dellu ci moom. Ba maam sunu Ibrahima jëlee paaka ba bay def ndigal la, ba mu dawalee paaka ba kii mu defeen daa ñëwut, bi mu ko daasaatee kii weñ gam ca les daa dali fee, mu tëbaat ak paaka ba nag. Ba mu ko jubee nag, sunu borom ne Jibril nag, bu fekkee mu rendi ko, kuréelu malaaka yi nga jiite woon danaa la ca génne. Jibril bi muy rëdd monde bi ca Kaaba ak Màkka ga la tax mennum laafam la rëddee lépp. Léegi nag 70,000 laaf yam am yëpp la wàccee bi muy ñëw. Waaw. Léegi bi mu ñëwee nag, rocci Ismaïla ron fam xar mu rendi ba deret ji tooy tànk, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ismaïla ne alhamdulilahi rabbil alamin, fañ takk bët yi. Ndeyam ne alhamdulilahi rabbil alamin, Jibril ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax Ibrahima ne daa yeew xool mu dem xar, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw Yàlla def naa ndigal ni te doomam diw te Yàlla ci boppam moo fi indi li ko wutal. Ismaïla ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw diggante Yàlla ak yonent bi yàquwul ci man. Ajara ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw diggante Yàlla ak yonent bi yàquwul ci man te am naa sama doom. Jibril ne alhamdulilahi rabbil alamin, gannaaw sama kuréelu malaaka ba ma bokkan, nga xam ne Jibril rek malaaka yee bokk te waaye teggul ñaan tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu, ruuxu gi, ruuxu laay gi gu ñu jublu li muy dem fa sun borom di ñëw tax te ruuxu Isaa moom lañ ko joxoon, moo ko wole woon soxna sa lati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa wa saddaqa bi kalimati rabbi, moo ko yóbbu woon. Te loolee lépp nag da koo naroon a ñàkk. Mooy nag li ñu naan alhamdulilah, mboolem xaaj cant yi ñeent lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin kii borom bindee fi. Foofee nag fa la tabaski tàmbalee. Da ngay dégg ku naan bu Ismaïla kii ñoom ñooñu tabaski lañu doon, ma ne ko du ngeen mati tabaski ndax da ngeen dul judd, seeni maam yooyu ba fañ doon dee du ngeen egsi fii bay doon tabaski. Waaw. Waaw. Te ba Ismaïla moom ba mu tëddee foofu ca Marwata ak ndeyam, tànkam yam doon wéq, te boobu ndeyam it ba ñuy ne foofee Ibrahima da ko faa yóbbu, mu ne ko sama borom dane naa la génne. Mu ne ko xur yu àll bi moo la ne nga wàcc ma fi bi waadin xayri zi zar'in inda baytikal muharram. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loola sa borom sant nangu naa ko. Te boobu soxna sa ko joxoon Ibrahima donc ku mujj di fii rek mu te kooku Yàlla baaxee na ko ca ba bi mu amee Ismaïla ci Ibrahima, ca la kookaat am Isaaxa te nër woon am doom. Waaw, foofee nag fa la tabaski jaare. Sëñ Tuubaa daa ko def nag ba mu ko santee Cheikh Ibra nag. Cheikh Ibra da daan boobu la fa nekkan lépp yut ko. Ne ko ndax sañ nañ ko, mu ne ko boo indi la fa nekkan lépp, loola fa wootaan sañ nga koo tabaski. Waaw, waaw.
Nga xam ne kon cosaanal yóbbu xari tabaski yi, Cheikh Ibra, diggante Cheikh Ibra ak
Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa la woon. Waaw, ca la jaare ba ñëw ba ca nun ñii nag, ba egsi fi. Waaw, xam nga jëf ju baax ju jàllan rek moo indi lii. Ñeneen ñi leen dal seen jëfi maam ju bonoon na leen ko yóbbu. Ah, dama ne mi ngi ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moom, xool ko ci màggal rek, 18 safar, gaynde ma ko boofaloon ca fañ ko tëjee nag moom. Fii foo dem fekk fa gaynde guy lekk lu mu fàddut. Parc boo dem la mu fay lekk fàddu ko. Te seen maama leen ko yóbbee. Nag ma ko doon jéem a daan ca mool wit, 18 safar ju ñëw nangami sëtam dee te seen maama leen ko yóbbee. Nun ñi nag sunu maam li mu yóbbu nag mooy ñaqal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, te dama leen Sëñ Tuubaa ndem doom yi mu jur la si ñi santu santam yor deretam la seenu ñaq dul fendi. Nun ñi nga xam ne sunu ñaq dong nu booleeg moom, war nu ko bàyyi muy fend. Jaajëf.
Macha Allah, njariñu ci ab jullit, rawatina taalibe bi ak sëriñam.
Waaw, mooy nii ma la wax de, loolu kay mooy lii ma la wax léegi. Liggéey lu baax moom foo ko defee baax na, waaye defee ko fu gën a baax daa gën a baax. Waaw. Waj'alhu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maisani. Gannaaw nee na ñaan dëkk bi di bi koy gënal ci suuf si ko gënal ci suuf yi, di fari bàkkaar, di indi xéewal ak yiw. Mu tànn ñi ko gënal ci nit ñi, génne leen ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Foo defee lu baax baax na, waaye fa gën a baax a gën a baax.
Yan kàddu la sëriñ bi dénk bokki taalibe yi fii jamono toll? Jëf ci ñaaw ji yaatu lool, léeg-léeg nga dégg ñaawte foo xam ne da nga naan lii na ko jullit di defee.
Loolu moom bu ca sa yoon nekk rek, ab jullit du ab jullit, maanaam nuñ koy tuddee, li ñuy yokke wax ji nu mu tudd? Maanaam boo waxee dara niñ koy tasaaree. Waaw. Ab jullit du tas, ah? Waaw, dama ne ab jullit du tasaare ñaawteef. Yow boo ko déggee, na la ca dégg ko doy. Mag ñi dañ daan def lu ñu dégg te neexul ñu faxas seenum nopp. Nettali waxaat ko du leen ci fekk. Gaa yi nag dañ koy déglu ba noppi dellu waxaat ko sa morom, kooko wax ko keneen. Xam nga bàkkaarub jaambur bu jale fee nga di ca tibb di yóbbu, bu ci ñëpp tibbee day mujj deseetul dara, te yéen a gàddu bàkkaar yi seen yu dem. Ko am fulla da nga fay bàyyi lool.
Jërëjëf Fall Yaram. Yan
Ma leen daan wax yëpp fi ne wax naa leen ko bu yàgg te day soog a ñëw. Dama ne WhatsApp bi day ci watoo def luñ sib. Réseaux sociaux bi day ci def luy sos yiw. Net bi dugg ci jikkoy nët bu. Google bi bu ci def luy jurug mbugal. Seneb bi bu ci def luy jur janaba.
Fii ne bari na yu yàqu ci dëkk bi ci lu jur jana baa ko yàq di. Yeneen yi ci desit noonu yi. Waaw, net bi dugg ci jikkoy nat bu mooy sang ci arab. Yooyu de bari na ci yu ma waxante boobu yi ñëwagut. Te yooyu temps nag buñ ko téyoon ci yooyu temps du egg si fii. Dama ne tubaab moom loupe de distance la yor, Yàlla yor loupe de siècle. Tubaab moom par 100 mètre, 200 ba bu doon 1000 mètres fa loupe ba yem la yem. Yàlla nag dala mën nañ xamal nit ki lu ñenn ñi xamal leen li dale fii ba war sàq, ñenn ñi xamal leen la ko jiitu, ñenn ñi xamal leen ci diggante bi. Yow ma yaroon ba i dan war na raaw xarib ci lay dox. Jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw góor, jaajëf.
Macha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf. Di soññi taalibe yi rek, li ñu ci def rek bu déwénee nag ku ne fexe man lu ko ëpp. Nan ci Yàlla dimbali rek doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Luñ ci def nu mën lu ko ëpp. Gannaaw sunna yonant la ñuy dundal di ci bégalaal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, nan ci gën a góorgóor ndax ñeneen a ngi def seen jëf ci leneen te du farat. Jaageen
Li ñu jaaxal foofu sax, ñuy jégg lu baax, dañu gis ne xari tabaski la ñuy wax, waaye dañu gis chaque année nga dugal ci gileem, lu waral loolu?
Waaw, gileem gi moom dama leen man hippopotame bu dagana bu ma ko ci mën na boole ko ci yóbbu. Waaw, xam nga dañ ne bu dee Màkka gileem ma fa gën a rëy, nag topp ca, xar topp ca, bëy topp ca. Man nag fii xar yeeg nag yeeg bëy yi ak ganaar, dama leen nañ ko togg def ko ci ndab yi, ñu yenu ko jiital xar yeeg gileem gi yut sëñ bi. Te sërif yi sëñ Tuubaa doon ganale ca gànnaar, Maxtaar Penda Jong mi jur sama ndey, am na wolofal sëñ Musaa Ka def na ko ci biir. Gileem nga ko sëñ bi doon jox moom la ko jëliloo, moo ko womat indi. Da gileem la leen sëriñ bi jox ñi rendi, Maxtaar Penda Ja nga ko womat indi. Moo kookee jur sama ndey, kooka nag dama ciy baaxantal ca loola.
Muy jàmbaar joo xam ne saa bu jëfee sa xol sedd, saa bu waxee itam nga gindi ko ci. Ñu koy ñaanal ak yàggam fi lool ak wéram. Damay wax ne Serigne Cheikh sun borom moo nu ko defal muy tawfeex, géeju ngëneel la waaye géeju xam-xam la. Yàlla nañ ko barkeeloo te sama borom yàggal ko fi lool, ndax wétlu jullit ñëpp la, wétlu taalibe yëpp la. Kon Fall Yaram, noo ngi lay santaat baax la gërëm. Mbokk yi, kon liggéey baa ngi nii, des na tuuti ci kanam nag ñu ànd ak bokki taalibe yi koy yóbbu, ànd ak ñoom incha Allah gunge leen ba fa kanamu sëriñ ba, ba kaddu yi nga xam ne sëriñ bi dina ko fa jokkalante ak moom lépp nag daañu leen ko toppal incha Allah fii seen rajo Carrefour FM ak Istikhama TV ak Zik FM ak Xelkom TV. Mbokk yi, kon mi ngoog dig daje ak seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp di ñu bàyyi xel ci Istikhama TV. Ñu ngi fii ci liggéey bu màgg bi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawor mi jëwriñu kër Serigne Aliou Fall Mbawor moo ko baaxoo amal at mu jot, muy hadee ji mu yóbbu kër Serigne Touba at mu jot mu baaxoo ko def. Waaye xam ngeen ne ren ji ci tabaski gi defaat na na mu daan def, muy wut xar yu bare boole ko gëléem gi mu ci daan boole, fas ko yéene jébbal ki fi nekk Serigne Touba te moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ni ñaan mu yàgg fi te wér. Mbokk yi, kii ngeen gis muy womat gëléem gi muy jàmbaar joo xam ne mooy jàmbaar joo xam ne ñëpp koy bàyyi xel, muy Serigne Moustapha Fall jëwriñ. Moom nag boo ko fekkee ci ëttub Serigne Cheikh Fall Mbawor, ni mu takkee deram gi di liggéeyal Cheikh Ibra du tekki ko mukk, nu koy ñaan mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, yaa ngi womat gëléem gi, yéen kàddu ngay nuyoo bokki taalibe yi?
Waaw, xanaa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sant rek ak gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi ñu defe ko ni ñu ko bëggee te defe ko seen coobare. Ndax sëriñ bi moom wàccoon na ak ñun. Te sëriñ Cheikh Mbawar daan wax naan koo xam ne saw ñaq la ci boole, ñaq wi wër la fenn. Waaw. May dégg sëñ Moussa yi daan ni képp koo xam ne nuñ la def mooma, loo am mooma, loo xam mooma, mooma mooma, yooyu yëpp ñu dajale ko ba pare di mel na leen, kon du ngor ci ñun. Waaw, loolu du ngor ci ñun. Waaw, ñun te comme que ñoom ñi nga xam ne Mbàkke lañ sant di def noonu, man bi ma ko gisee muy nuyu sëñ Muntaxa ba sukk groupe ak ñaar tànk yi, bëri na ci murid yoo xam ne bu ñuy nuyoo sax benn loxo la ñuy joxe wala dinaa nii nangam, te moom mag la ba teewut bi mu nee groupe daa mel ne gone gu ndaw daa ni mu ne xam ne sëñ bee ko jàppaatal boppam, mu jógaatal boppam ak kàttan googu nga xam ne kii ak bëgg ak yéene xam ne xënjiwul ku dul maamam. Kon ñun daal moom bu ñu amee jom góorgóorlu rek, waaw, mujjee ko mu réer daal, Yàlla buñ ko def, waaw.
Jërëjëf Fall, bég nañ lool ci kàddu yi ndax soññee na ca it jëmale waat lépp ci ak taalibe. Waaye gis nañ ni chaque année gileem gi yaa koy womat, te Fall nga mënoon bokk ci ñi nga xam ne dañ koy santaane rek nag. Fall, lu waral loolu?
Waaw, man de sëñ bi dama koy wax sax, moom da moom bañ na ko ba dongo yi la ma féetale, te daa ma fexeel ba ñaqi dongo yi nekk ci daara ji sax danaa ma dee leen bégal, ndax seenu ñaq saa bu ñaqee dee leen bégal, ndax ngay taas si ñooñu. Kon moo xam ne moom moo ma ko yéene it wax dëgg Yàlla. Te mu lii bu fekkoon loo xam ni ma xam ne bu doon lu ñuy jiital wala ñuy laaj doom wala ñuy laaj nit, barke maam Cheikh Fall du joxe taalibe, kon ñun ñii lay joxe. Waaw, looloo tax. Waaw, ñun daal dañ ñoo fayee bor, te bor boo matul gudd nag moom liggéey bay bëgg a dee ndax ñu dabe sax.
Jërëjëf Fall. Mi nga kon Abdoul Baaxe, kon dégg nga noonu Serigne Moustapha Fall jëwriñ ni mu koy yëkkatee kàddu yooyu ci at mu jot la ñuy seq ak moom mu womat gileem gi nii ci ndigalul kilifaam Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar. Mu mel ne kon mbokk yi, kon nañu ànd ak seen rek, ñu ngi nii nag dëgmal 28 fas yéene ak kër Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké. Serigne bi itam nag mi ngi noonu ci biir mbooloo mi, nii ko Serigne waxee rek noonu la ko Serigne Cheikh Fall Mbawar defee, muy di dox ak tànkam ànd ak bokki dongo yi ak bokki taalibe yi. Kon loolu moo waral dox bi xaw a yeex. Mbokk yi, dig daje fii ak kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Jërë ngeen jëf.
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.